Mu ne nag boo déggee li ma wax te jàpp ko, mooy li ma ne ab sëriñ mënta ñàkk, te sëriñ boobee kat daa war a matale xam zahir ak baatin, xam shariha xaqiqa, mat ci wet gune, laabir ci wet gune. Mu ne nag li ma la ci dolli mooy xamal ne kat sëriñ bi mel noonu dafa jafe lool lool, loo defee ne rek jafe na, am sëriñ bi mel noonu moo ko gën a jafe. Suñ jamono ji nag nee na kenn kenn koo xam ne mel na ci noonu amu ci ku may Cheikh Ahmadou Bamba mii, Ahmadou ibnu Muhammad ibni Habibillah, moom rek moo fi ku mel ne kooku ñu mën a làqu ci moom ndax àgg ci Yàlla, àgg ci ngërëmam. Fa huwa moom xutubu haadal xasri, mooy xutubu jële jamono. Adaamahoo, Yàlla na ko dollee saxal allahu Yàlla daa izin mbir mi borom tedd nga wa nasrin ak ndimbal. Fa wajaba te war xalaa kulli di xaqlin ci képp kuy boroomu xel at taalluqu aju bi adyaalihi ci ay mbiccam, wa duxul ak tàbbi fii sumrati ayaalihi ci kuréelub njabootam mbaa ci mbooloom njabootam, wa taqarrubu ak jegeñ luga ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bi axdi wirdihi ci jàpp wirdam wa ëllësi wa nga xam ne axtaahu Yàlla jox na ko ko bi waasitati nabiyihi ci diggaleeg yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom asalaatu wassalaam. Li annahu ngir naka moom huwa moom allazi mooy ka nga xam ne tabaxara géeju na fil xilmi ci xam-xam ba al zahiri bay aji feeñ wal baatini ak bay aji làqu. Wa faaqate mu kawe fii maaj ñoom ñaar kulla musaafirin jëpp aji tukki wa qaatinin ak aji sax, maanaam ku tukki wut. Wali annahu ak ngir naka moom huwa moom allazi mooy ka nga xam ne azharahu feeñal na ko al wujoodu boroom am ga mënta ñàkk, wa alwiyatu fadlihi te drapeau ngëneelam yaxubbu dana upp laxaa ñeel leen nashrun ngelaw lu neex xet, an nashru ar riixu ak tayyibatu. Wa duniyaahu te addunaam fii tayyin nekk na ci ak taxañ, wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàlli. Kama qaala ni ki waxe woon saaxibu raiyati boroom raiya ba fi wasfi cheikhi ci meel ab sëriñ. Wali cheikhi ñeel na sëriñ ba ayaatun ay màndarga yoo xam ne ida lam takun ndéem nekkuñu laxoo di ko ñeel, fama huwa déet moom yasri muy rañaan illaa fi layaalil hawa ndare ci guddi topp bànneex. Ida lam yakun ndéem nekkut xilmun xam-xam la daxi fa moom bi zahirin ci xam-xamu zahir wala baatin du caageenu baatin, fadrib na nga dóor bii ak moom mbaa bii ci moom lu jejal baxri lëgg-lëggi géej ga, mbaa nga rek lëggi géej ga lu jej jamxu lu jëtin la. Lim la waxoon ne Sëñ Tuubaa rek moo fi matub sëriñ ci jamono ji la ne Yàllaa ko def muy boroom jamono. Kon nag ku yeewu da ngay ñëw jox ko sa bopp ànd ak moom fab wirdam wi nga xam ne Yàllaa ko ko jox te yonante bi jot li ko ko, Yàlla def ko muy ku mat ci wet gu ne, ci zahir ak ci baatin, ci shariha ak ci xaqiqa, féete kaw ñëpp, nga xam ne Yàlla mësta feeñal ku mel ne moom. Ngëneelam fu mu toll mi ngi gën a fés, gën di yaatu, ñu gën di ko daj fu ne, léppam di Yàllaak lu jëm alaxira, dara àdduna du mbiram.
Nga xam ne boo ji mu lay bëgg a wax nee na la ca kooko wax di ca leeral sëriñ ba matub sëriñ ak kamatul sëriñ. Boo xoolee ci bayit yi nee na luñ ca wax ne mooy taxa matub sëriñ, lu ko ëpp mi ngi ci sëriñ bi, lu ñu ne day tee matub sëriñ dara jegewu ko ca. Bayit yi nag mat na juróom-yaar, dañoo daaneele ay raa, moo tax mu ne kama qaala saaxibu raiyati. Borom bayit yi daa wax ne sëriñ day am na ay tegtal yoo xam ne su fekkee nekkul ci moom du ab sëriñ, day rekku seytaaneek bànneexam jekku, muy wéy rekk nag ci topp bànneexam ak seytaane soosee. Lam ci njëkk xam le mooy sëriñ bu ne war naa xam moom zahir ak baatin, maanaam war naa géeju ci shariha ak xaqiqa. Wa in kaana ndem nekk na illa annahu ndare naka moom xayru jaamiin du aji boole li was fay hima ñeel seen yaari melo jamxan ak boole xalaa ak malil amri ci gën jaa mati mbir ma, fa aqrabu axwaalil alili gën jaa jegey mbiri aji ràgg ja ila rada jëm ci alkande, ida lam yakun mooy bu nekkut ak tabibu docteur ba minhu ci moom xalaa xuburin ci ak xam wala cig nattu wala cig seet. Wa man lam yakun koo xam ne nekkut illal wujoodu ndare boroom am nga mënta ñàkk te mooy Yàlla, aqaamahoo di ko taxawal wa azharahoo te koy feeñal manshooru alwiyati nasri lañu tàllali drapeau yi ngañaay muy ndimbalul Yàlla, fa aqbala kon dëgmal na ba fa aqbala Yàlla na bu dëgmalee arbaabul iraadati waroom namm ga Yàlla nax waxoo ci ak wàllam bi sidxin ànd ko dëggal yaxullu ku dana fecci alxusra jafe ga fii jalmadi saxri ci kël këliitu doj wa. Wa ayatuhu te màndargaam mañ koy xàmmee an laa yem yi la mooy mu bañ a jeng ilaa hawan jëm ci bànneex, fa duniyaahu addunaam ja fii tayyin nekk na ci ak lem, wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàllal. Daa jëkk wax bu fekkee ne ka wax ne ab sëriñ la amul xam-xamu zahir amul xam-xamu baatin, ne kooku moom seytaane la soo xam ne sa yeboo ne ko cas dóor ko ca géej ga mu réer faw ba du mën a sànk keneen, du mën a réeral keneen. Su fekkee ne it xam na kenn ci yooyu yaar, muy xam na zahir waaye xamul baatin, mbaa xam na baatin waaye xamul zahir, nga xam ne boolewut yooyu yaar, daa mel ne ko amee jàngoro joo xam ne daal di wuti docteur bu ko faj la war a def. Mel na rek ku tawat tawat joo xam ne su gaawute dem ci ab docteur bu xam-xam faj mu faj ko day daal di dee, kooka warta jéem a jóg di faj keneen, daa war a gaaw rek dem gis docteur bu ko mën a faj mu faj ko. Kon koo xam ne xam na zahir kese te xamul baatin, mbaa xam na baatin waaye xamul zahir, nga xam ne am na lu manqué le loo xam ne su gaawula dem ci kooku ko mottalil, mooy dem ci say matériel yépp mu mottali ko ba mat, mi ngi ci yoonu alkande te dem naa dem ba ca buntu alkande ja daanaka rek daanu ca paxum alkande ma moo ca des. Ku mel ne kooku nag deesu ko xalaata def ab sëriñ, ndax moom ci boppam moo war a gaaw kay Wuti ab sëriñ. Waaye mu ne nag ka nga xam ne moom Yàlla ci boppam moo ko sampal boppam, wax ko ne ko wooteel, maa la def ngay buntub yërmande, maa la tëbb sama ndimbal ak sama ngañaay. Kooke moom nee na képp ku ne Yàlla rek laa bëgg, war ngaa dal jóg dem ca moom, ànd ak way, ànd ak dëggu, ba lépp lu la jafe woon ci sa digganteeg sa boroom dal lay yomb ci darajay ku baax kooku. Day wane rek ne sëriñ ba matamat mooy bi nga xam ne daa boole yaar yépp, xam-xamu mu zahir ak baatin. Yàlla ci boppam jox ko ndigalul woo jaamam ñi, xamal leen ne leen mooy buntu yërmande mu topp kooku nag moom la jaam ñi war a dëgmal, ni ko sëñ bi waxe woon ne Yàllaa ko def muy buntu yërmande te moo ko digal mu wax ñépp ñu ñëw làqu ci moom ndax mu awale leen fay tax ñu ma nekk seen boroom. Wa ayatuhu màndargaam nag an laa yamiila mooy mu bañ a jeng ilaa hawan jëm ci bànneex. Fa duniyaahu addunaam fii tayyin nekk na ci ak lem, wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàllal. Mu ne nag sëriñ bi mel nii ma wax moom am na tegtal. Tegtal ba mooy Yàllay kese lay doon, leneen lu dul Yàlla du am ci moom ab cër, du bakkan, du bànneex, du seytaan, du àdduna, léppam Yàlla lay doon. Lu bokkutoo Yàlla du am ci moom benn cër, léppam day nekk Yàlla ak lu jëm ci ngërëmul Yàlla ëllëg, waaye leneen luy doge du ko jege, te ko ànd ak moom it lu la nar a dog mu dal la koy dàqal. Boo dee xool ci majmuwa biñ boole lu bari ci ndénkaaneeg tonti Sëñ Tuubaa yi ci xëtu 73, dafa am ko laajoon sëñ bi nu ñuy xame nitu Yàlla dëgg-dëgg. Sëriñ bi ne ko man laa tuxriju ash-shahwatu wala shiddatu at-tawxiida min qalbi, fa in atathu shahwatu zaadathu tawxiidan shaakiran lillahi tabaraka wa taala biha, wa in waqaxati shiddatu zaadathu tawxiidan daafian laha billahi bi ru'yatiha minhu tabaraka wa taala mushtagilan bimtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi zahiran wa batinan mustaghniyan bishukri wal iltijaa'i ila llahi tabaraka wa taala xan tatabbu'i xawraati nnaasi wa uyubihim. Ne ko nag haza xalaamatul aarifi billahi tabaraka wa taala, fa kullu man ra'aytahu muxaalifan li haadihi fastaghni anhu billahi tabaraka wa taala wa bi rasulihi alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi. Doole ca ne ko wali fi haadal maana abyaatun, dana abyaat nag, waaye kon xëy na daa andi yaar yi te andi yoo ci des, ndax bi mu ne ko wali fi haadal maana abyaatun teg ci waxiya haasihi yaar rek moo ci topp. Alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin la yarim maa tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin xakkaafi. Dane ko nitu Yàlla boo ko bëggee xam mooy koo xam ne dara mënta neex a neex ba wàññi dara dara ci tawxiitam, dara mënta méttee méttee métti ba wàññi dara dara ci tawxiitam. Safaan ba kay lu dara neex neex da koy dollee ak wéetal Yàlla ak sant Yàlla, xam ne lépp Yàlla, Lu dara metti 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 da koy dolli ak wéetal Yàlla, xam ni lépp ci Yàlla la bawoo, mu delluwaat ci Yàlla, doon lee farlu ci topp ndigalam ak bàyyi ay tereem ci biir ak ci bitti. Fu mu toll day wéeru ci Yàlla, di ko sant, di làqu ci moom, waaye sax du geesu menn mbindeef mbaa lu bokk ci mbiri mbindeef yi. Lu mbir rëy rëy ak lu mbir tuut tuut da koy delloo ci Yàlla, xam ne lépp lépp Yàlla, yaa rekk fi nekk, muy Yàlla ak jëfam. Mu ne ko ku mel nii mooy nitu Yàlla dëgg-dëgg, muy tey, muy démb, muy ëllëg jéenu jëm. Koo gis mu mel nii nitu Yàlla ngoog, jàpp ca bu baax. Koo gis melul noonu bàyyi ko te doyloo Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala yunkiru du weddi fadla haadal wirdi ngëneelal bi la wird al mubaarak bari buñ barkeel, wala axdahu du caagéen ak jàppeem min indillahi mu bàyyi ko fa Yàlla taxala bi waasitati rasulihi ci diggalek yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam, illa muaanidun ndare aji dëng matrodun, wala illa muaanidun ndare aji dëngoonte matrodun ko diguluñ dàq an rahmatillahi wali yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Xad jahila réere na fadlal awliyaa yi ngëneeli waliya wa azamata jaahihim ak màggug seen daraja indallahi taala wa mulaqaatahum ak seenu taseeg maa rasul yi ànd ak yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam. Ahadana Yàlla na nu musal allahu Yàlla taala minal inkaari ci weddi ga alayhim ci ñoom, wa nafaxnaate Yàlla na nu dollee jëriñ bihim ci ñoom. Mu ne li sëñ bi ne wirdu wi Yàllaa ko ko jox mu jaar ci yonante bi. Ku amub cër rekk ci Yàlla mbaa nga xam dara ci nit Yàlla yi xalaatoo koy weddi, dangay xam ne dëgg la gu wér a wér. Koo gis rek muy weddi loolu, benn muy koo xam ne dafa xamul dara dara ci Yàlla ak nit Yàlla yeeg nañ toll fa Yàlla, mbaa bokk mu xam lépp ba noppi kañaan tax nag mu teg ca tànkam. Ñaar ñooñu rek ñooy weddi sëriñ bi mbaa li mu ne wirdu Yàlla ko jox te jaare ko ci yonante bi. Mu ñaan nag nun Yàlla dolli noo musal ci weddi nit ku baax, dañuy ñaan kay Yàlla dolli nu pëstéef ci gaa yu baax yi te dolli noo jariñ ci seeni barke. Ak tahdiiru lii mooy wattandikuloo minal inkaari ci weddi ga xalaa awliyaa illahi ci xeej Yàlla yi. Fal xadara taqoo la wattandiku, tumal xadara topp nga taqoo wattandiku. Ayuhal axu yow mbokk mi, min an takuna ci nga nekk min ahlil i'tiraadi di bokk ci ñoñ diingat ga xalaa awliyaa illahi ci xeej Yàlla yi taxala wal inkaari ak weddi ga alayhim ci ñoom. Fa tastaw jiba ba nga yeyoo al maqta sànje ba, maanaam mer ma gën a ñaaw indallahi fa Yàlla tabaraka wa taala, wa tarda ak dàq ga xan xadratihi walis xadratub Yàlla. Faqad ataa dikk na kasirun lu bari minal waidi ci tëkku wa zajri akuk jàjj akuk artu fi dalika ci loolee. Qaala allahu taala inna alladina naka ña nga xam ne yu'duuna danañu lor allah Yàlla wa rasulahu akub yonanteem, la'anahum rëbb na leen allahu Yàlla fi dunya ci àdduna wal axirati, wa ahadda te mu xaroo lahum ñeel leen xadaaban mbugal mu xëy nan koy aji doye dal. Ma nga ca saaru laxsaab laaya ja tolloog 57. Wa maana idaayatillaahi maanaam lor Yàlla indal mufassirina fa way firiñi alquran, idaayatu awliyaihi Mooy lor xejjam ya moom Yàlla. Mu ne dama lay laabiire yow sama mbokkum jullit, ngay moytu di weddeeka diingat nit Yàlla yooyu. Day tax rek Yàlla mere la faw, dàq la ci yërmandeem faw. Te kat muy Alquran muy addis lu ci nekk wax na bu leer a leer ni Yàlla tëkkoo ñay lor ay xejjam. Ndax laaye bii nga dégg ci saaru Laxsaab am nañu ko firee ne bu Yàlla ne ñii lor Yàlla ak yonanteem bi day Yàlla rëbb na leen ci àdduna ak ci àllaaxira, te mi ngi leen di dencal mbugal mu rëy rëy mu leen di toroxal. Ñii firi Alquran dañuy wax ne bim ne ñay lor Yàlla jublu jëmmam, fa jublu yu'zuuna awliya Allah, ñay lor ay xejjam, maanaam ñay lor ña ko gëm te ragal ko, ñooñu la ne mook ñi lor ab yonanteem la yemale, rëbb na leen, dencal leen mbugal mu rëy rëy mu méttee metti, te rëbb gi moom ci àdduna ak ci àllaaxira la. Wa qaala, wax na yonante bi alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha taala qaala man haada ku noonoon teeg lii ñeel ma waliyan ab xejj faqad aadantuhu yëgal naa ko bil xar bi ci xare, ay alamtuhu yëgal naa ko ne andi naka man muhaaribun aji xarente laa laxoo ñeel ko duunahoo ci ak yéesam. Wa fi lataifil minani nekk na ci lataiful minan libni xataa illah, mu ne wasiyatun li ab dénkaane la, wa irshaadun te ak jubal. Iyaaka wattul ayuhal axu yow mbokk mi, min an tusxiya ci ngay déglu ilal waaqiina jëm ci way dugg ña, way tàbbi ña tàbbi bu ay fi haadihi taifati ci bile kuréel, wal mustahziina ak way yëjju ña, way reetaan ña bihaa ci kuréel boobu, li allah tasxuta ngir nga bañ a rot min aynillaahi ci bëtub Yàlla, wa tastaw jibate nga yeyoo almaqta sànje ba indallaahi fa Yàlla. Fa inna haulaayil qawma naka yilay nit jalasoo toog nañu ma Allahi ànd ak Yàlla xalaa xaqiqati sidqi ci dëgg-dëggi dëggal ga, wa ixlaasil wafaayi ak sellal matale ga, wa muraqabatil anfaasi ak fugloonteeg nooya ma Allahi ànd ak Yàlla. Xadd sallamu jébbal nañu qiyaadahum seen womat ilayhi jëm ci Yàlla, wa alxaw te ñu sànni nufoosahum seeni bakkan bayna yadayhi diggante yaari loxoom. Tarakoo bàyyi nañu al intisaara fayul li anfusihim ñeel seen bopp, xayaa an ngir rus min rububiyatihi ci nguuram nga moom Yàlla, min rububiyatihi ci doon gum doon buur lahum ñeel leen. Wakk taxaw dañu doyloo bi qayyumiyatihi ci ak taxaweem lépp. Faqaamate mu taxaw lahum ñeel leen bi aw faama ci gën jaa mate la nga xam ne yàqoo moona danañu taxaw bi ci moom li anfusihim ñeel seen bopp. Wakaanate mu nekk huwa moom al muxaariba di aji xarente ja xan xum walis ñoom, li man ñeel ka nga xam ne xaarabahum xarente naak ñoom, wal xaaliba tey aji not ja li man ñeel ka nga xam ne xaalabahum notante naak ñoom. Bam la waxee Alquran ni mu tëkkoo ñiy jéem a lor xeej Yàlla yi, mu teg ci addis ne la yonante bi ne saa boroom ne sama xeej day kuy noonoon teeg moom xamal ne man ngay xareel, maanaam maa ngi lay yëgal ne man ngay xarenteel, te man nag sama doole xajul ci kenn mbaa lenn. Mu ne booy xool ba tey Lataiful Minan bu Ibnu Xataillah taalif, ma nga cay dénkaane ak a wax lu baax képp kuy mbokkum jullit, di waxanteeg rek Képp kuy mbokkum jullitam naa ko sama mbokk, gaay Yàlla yu baax yi nga xam ne seen lépp Yàlla la day, dañ leen di tuddee ay nit yi tasawuf, na nga moytoo wax ci ñoom dara lu aay bala laa Yàlla jéppi mere la mer moo xam ne ca ngay doxe alku faawu. Ndax mu ne ko gaay Yàlla yooyu kat dañoo jeex ci Yàlla tàkk, lu bokkut ak Yàlla amul ci ñoom wàll, dañoo jeex ci Yàlla tàkk, jox Yàlla seen lépp, Yàlla yoral leen seen lépp, nga xam ne ku leen tooñ Yàlla moo leen di fayul, kuy jéem a bëreeg ñoom Yàlla ngay bëreel, kuy jéem a not kenn ci ñoom day mel ne Yàlla ngay jéem a notaka daaneel. Ndax ñoom dañoo gisul lu may Yàlla, jàpp ne Yàlla rek mooy soppandiku ci seen jëmmi bopp, mooy soppandiku ci yeneen jëmm yi, lu ne rek Yàllaa ko yore di ci def ak dindi. Ñoom loolu lañ gis, gis ñu lu may Yàlla. Moo tax nag Yàlla nekkal leen, taxawul leen, yoral leen seen bopp, di leen defal ak dindi. Kon nag na nga moytoo jëmale ci ñoom lu may aw yiw. Wala qad ibtalaa nattu na allahu Yàlla subhanahu haadihi taifata bi le kuréel bil xalqi ci mbindeef yi, xusuusan danaa ko jagleelu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam nga al zahiri ga aji feeñ. Fa qalla an tajida néewaan nga fekk minhum ci ñoom man koo xam ne sharaha ubbi na allahu Yàlla sadrahu dënnam ba li taxqiiqi ñeel dëggal bi waliyin ci xejub Yàlla moo ay yonin bu di buñ ràññeel. Ba li fi nekk yàqul day wax rek lakk ñeel la na xam waaw naalamu danañu xam ne ànnal awliyaa naka wali yi mawjoodoona ñu am lañu, walakin waaye ay na hum ana ñoom, ana ñoom. Fala tadkuru doo tudd la ñeel ko ahadan kenn illaa wa axada ndare mu tàmbali yedd faxu di jiñ xusuusiyatallaahi jagleelu Yàlla fii ca kookee. Fahdar na nga wattandiku mi man ci képp koo xam ne haada lii wasfuhu moo di aw meloom, wa firra te nga daw minhu ci moom firaaraka kem sag daw minal asadi ci gaynde. Intaha mat na minhu tukkee ci moom bi ixtisaarin ànd ko gàttal. Mu ne Ibnu Xataa moo jàll ca laabire ba ne nit Yàlla yooyu nag Yàlla da leen nattoo mbindeef yi di dal ci seen kaw, di leen def lu nekk, di leen yàq lu nekk, rawante na ñi nga xam ne xam-xamu zahir rek lañu xam. Ñi nga xam ne xam-xamu zahir rek lañ xam moom nee na gis ci kenn ku gëm waliyu mel na nga ne ko ni sàngam day nitu Yàlla la, mu nangu ne wax nga dëgg de nitu Yàlla la, neen loolu néew na ci nga gis kenn ci ñoom ku koy def. Boo ne ko diw day nitu Yàlla, mu ne la ah man day gëm naa ne Yàlla am na ay wàllu yu am na ay xeej, waaye nag man daal xawma fu ñu ne, maanaam ne kooku mën di tuddal ak ku mën di doon rek mu tàmbalee wane ne moom daal gisul ci kooku lu tax ñu naa nitu Yàlla la. Mu ne ku mel nii nag na nga ko wattandiku di ko daw ni ngay dawee gaynde. Walillahi kawtif Yàlla darul qaa'ili jox ko aji wax ja. Wasallim na nga womatu li ahlillahi ñeel ñooñ Yàlla fii kulli mushkilin jëpp aji lënt la day ko fa yow. La dayhim nekk na fa ñoom waadihun aji leer bil ajillati ca tegtal ya. Mu ne am na ko baax a baax ku wax bayit wiite li mu wax mat naa dégg, mooy nit Yàlla yi lu la jaaxal ci seeni mbir da nga cay maandu rek ne man nitu kese laa, ñoom nag ay nit Yàlla lañu, man na maa bañ a xam seen mbir. Ndax nee na lu la mën di jaaxal ci seen mbir rek Am na fuñ ko sukkandikoo fu wér a wér ci alquran ak sunna. Benn nga xam ko mbaa nga ñàkk koo xam rek, waaye ñoom xam nañu fa ñu teg seeni mbir. Qaala Abu Turabin an-Naxshabiyu: ida ba'udat, ndeem sori na, alqulubu, xol ya, anillaahi taala, maqatat, ñu sànje, alqaa'imiina, way taxaw ña, bi xuquuqillaahi, ci àq Yàlla taala. Ku ñu wax Abu Turaab an-Naxshabiyu nee na xol yi bu ñu soree Yàlla faw ñu weddeeka diingat nit Yàlla yi. Ña seeni xol set, ñu am leeru Yàlla ci seeni xol, dañuy gaaw a nangul niti Yàlla yi. Waaye ñi nga xam ne seeni xol dafa sori Yàlla, foo leen fekk dañuy gaaw a diingat nitu Yàlla, di ko mereeka toroxalaka jéema woyefal, di wane ne moom du kenn. Qaala amirul muminin Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu: annaasu, nit ña, aadaawun, ay noon lañu, lima ñeel la nga xam ne jaxiloo, réere nañu ko. Ali yu nee na nit ñi lu ñu xamul rek noonu ko. Loolu nag mel na ne lu yaatu yaatu la, bari na lu nit di bañ te ñàkkum ko ñàkk xam moo ko ko yóbbee. Wa qaala saaxibu kitaabil yawaqiiti, boroom téereb al yawaqiit, kaana nekkoon na acheikhu, sëriñ ba, Siraaju Diini almaxzumiyu, yaquulu, di wax ne: iyaakum, wattu leen seen bopp, wal inkaara, ak weddi ga, xalaa cheyin, ci dara, min kalaami Muhyi Diini ibnil Arabiyi, fa inna luxoomal awliyaai, naka yàppi wàllu yi, masmuumatun, yu ñu tooke lañu. Waxalaaka diini mubghidihim, alkuk diine yi way bañ seen. Li tax mu ne waxalaaka ko ataf ci inna lu xooma jëngay seen maalumun, lu ñu xam la. Nee na kii taalif téere bi tudd al yawaqit te mooy a Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na moytu leen di weddeeka dingat dara ci wax yi Muhyiddin Ibn al Arabi, ndax nee na nit Yàlla yi dafa mel ne seeni yàpp Yàlla da koo tooke, da koo posene, nga xam ne bu ñu nee jëw ab julit mook lekk yàppam gannaaw ba mu génnee àdduna ñooyemoo, nit Yàlla yi moom daa mel ne seen yàpp dañ koo posene, dañ koo tooke, nga xam ne boo ca waxee dara rek daldi dee, daldi alku. Mu teg ci ne kenn du nattable ne ku wax ci ñoom lu aay rek amatoo diine, amatoo dara lu baax, te boo ko yëgul it yaa ngi ci alkande ju wér a wér. Wa kaana nekkoon na al imaamu Ibnu Ashad al Yaafiiyu yaqool di wax ne inna xukma inkaari haulaai jahalati, naka àtteb weddik ñile way réer, xalaa ahli tariixi, ci ñoñ yoon wi, xukmu naamusatin, àtteb aw yoola, nafaxat wow ëf na wal na, xalaa jabalin, ci aw doj, turiidu, comme dafa namm, an tuzilahu, mu dindi ko, an makaanihi, walis barabam ba, bi nafxatiha, ci walam ga. Wa man xaadaa, ku noononteeg, awliya Allahi, xeej Yàlla yi, fakk annama xaadaa, daanaka noononte naag, ambiyaahu, ay yonanteem. Wa in kaana, ak donte nekkoon na, lam yabluxu, jotut, xadda takfiiri, jotanut Cëb kéefër ga al mooji bi kay aji waral lil xuloodi ñeel béel finnaari ci sawara. Al yaafi yi nee na ñu xamadi ñooñu bu ñu dee sikkal nit Yàlla yu baax yi day nuru aw yoo woo xam ne daa fekk aw doj mu ne naa ko ëf, naa ko wal ndax doj wi topp jóg place bi mu nekk. Te kat bul fàtte ne jabal doj woowu mu wax montagne la ci jublu, montagne bi nga montagne doj yi mag yooyu lay wax naa ba aw yoo demoon ne daa koy ëf moom montagne bii ndax mu topp fi mu nekk. Xam nga loolu moom ku ne xam ne ne lu jomb la, xel nanguwu ko. Mu ne nag ñiy bañ nit Yàlla yi ngir seenu xamadeeg seenu yemaay rek lañuy wax ci sëriñ si noonu la mel. Moo aw yow demoon di ëf aw doj ndax bëgg doj wa dandu fa mu nekkoon, say boo yemale yooyu yaar. Mu ne nag ku noonu nitu Yàlla dangaa mel ne ku noonu ab yonante, ndax nitu Yàlla moo wecci ab yonante ci kaw suuf. Dëgg la nag ku weddi ab yonante na muy saxee ci sawara, wax nañu jàpp ne ab yéefar la. Du ñu ne ku weddi wàllu itam noonu lay demee, day sax ca sawara. Wa qaala al imaamu Muhyiddin an-Nawawiyu allazi la nga xam ne indana nekk na fi nun mooy annahu naka lay mbir moo di yaxrumu dana araam xala kulli aqilin ci jëpp aji xellu ay yusi amuy ñaawal aw zanna njort la bi ahadin ci kenn min awliyaa illahi ci xeeji Yàlla yi xazza tedd na wa jàlla te mu màgg. Wa yajibu dana war xale yi ci moom ay yu aw wila muy taawil afaalahum seeni jëf wa aqwaalahum ak seeni wax maadaama li fekk sax na lam yal xaq jotiwut bi darajatihim seen daraja. Muhyiddin an-Nawawi ñu bari xam nañ ko ndax Riyaadu Saalihin boobu nga xam ne moo ko taalif ak yeneen ak yeneen.
Mu ne nun de dañoo jàpp ne lu araama araam la ku Yàlla may dara ci xel muy ñàkk rafet njort ci nit Yàlla yi. Moom daal seeni wax ak seeni jëf lum ci umpale na ko taawil ci na mu gën a rafete, jàppe ko na mu gën a rafete, ndegam moom àggul ca seeni àgguwaay, kon mën naa bañ a dégg seeni wax dëgg-dëgg, mën naa bañ a xam seeni jëf lu ko waral dëgg-dëgg. Kon nag nee moom liñ jàpp mooy araam na kenn di ñaawal njort ci kenn ci nit Yàlla yi ndax rek gis lu mu wax mbaa lu mu def loo xam ne moom xam-xamam àggu ca.
Wa qaala al imaamu Shaafi'iyu radiyallahu anhu al inkaaru weddi ruknun ponk la azimun bi aji rëy min arkaani shirki ci ponki ak bokkaale wa nifaax akuk naafiq. Li anna asla shirki ngir naka cosaanal ak bokkaale xadamu tasdiqi mooy ak ñàkk dëggal. Al imaamu Shaafi'i nee na weddi dara ci mbirum Yàlla mbaa mbirum ab yonante mbaa mbirum waliyu daa bokk ci xeetu naafiq, bokk ci xeetu bokkaaleel Yàlla. Ndax xam nga ne bokkaaleel Yàlla moom la ko lal dëgg-dëgg rek mooy ñàkk dëggal ak ñàkk dëggal. Kon weddi dara ci Yàlla mbaa ci waay Yàlla, moo xam ab yonante la moo xam waliyu la, daa bokk ci xeetu bokkaale, bokk ci xeetu naafiq.
Wa qaala alcheikhu Abul Hasan Assaadiliyu alwaajibu
Lay aji war xalaa kulli man ci képp koo xam ne araada na mën a taqribahu ak jegeñalam ila xadaraatil qurbi jëm ci pee yi jege minal xaq ci Yàlla taala wa rusulihi ak yonanteem wa awliyaihi ak xejjam, an laa yabxasa mooy mu bañ a gëstu wala yu jaadi la te du jekki di dàggente ke werante fi kalaamihim ci seeni wax, ba lif nekk yuqbilu day dëgmal alal amali ci jëfe ga bi kulli ma ci lépp loo xam ne amaroohu digal nañ ko bii ci moom, wa yaqbaluhu tem koy nangu qabulal xabdi kem nangu jaam ba as-saalihi ba aji baax, laa siyama rawante naag kalaamu arbaabil axwaali waxi waroom mbir ya, fa inna xaalahum naka seen mbir min agrabil umuuri bokk na ci gën jaa tumuranke mbir yi mbaa gën jaa doy waari mbir yi, wal inkaara naka weddi ga ngay nattale inna foofu xalaa axwaalihim ci seeni mbir summu saaxatin tookel wenn waxtu la tooke suuree fa saasa rek. Intaha kalaamu. Mu ne Cheikh Abul Hasan ñu njiitul kuréelu saasiliye boobu nee na ku bëgg a jege Yàlla daal, jege yonenteem yi, jege xejjam yi, da ngay jéem loo dégg ci seeni wax daal di koy gëm fa saasa saasa ne noona la, bañ a jekk di lii ña ko wëlbati ba xam lii nu mu demee. Na nga xam ne daal moom la Xadir waxe woon Muusa ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Te Muusa ne ko satajiduni in sha allahu sabiran wala a'si laka amra. Waxi wali yi daal moog waxi yonante yi ñooyemoo ci ku xam lu baax te xam nañ ko wute. Lu mu ci dégg rek Chadili nee na da ko daal di war a gëm nangu ko fa saasee saasa, bañ caa jekki di lii ñaka lay ba tak, bañ caa jekki di lii ñaka wëlbatee ko naa li nu mën a amee ak lii nu mu demee. Lu mu ci dégg rek Chadili nee na da ko daal di war a gëm nangu ko fa saasee saasa, bañ caa jekki di lii ñaka wëlbatee ko naa li nu mën a amee ak lii nu mu demee. Mu ne nag rawante na ñi nga xam dañ di ay boroomi mbir ci xeej Yàlla yi, seen mbir day yéeme lool, lu ca xel mën a weddi fa saasee saasa day yomb lool ci ku Yàlla defalul tawfiixi nangul leen biir biti. Te mu ne jekki di weddi seeni mbir moom tooke la suy rey fa saasee saasa. Nga xool nag fañ toxale wax jooju ba xam daañu saraa wa yaqbaluhu qabulal abdi saalih, maanaam ñu jublu ci ku baax ka waxoon ne yaa qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Ñu koy yedd mu ne wa maa liya laa a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Jàll. Wa qaala Abul mawaahibi at-tunisiyu ihdaru wattandiku leen min xawlikum ci seen wax. Dahaba dem na al akaabiru ña gën a màgg wa saadiqoona ak way dëggal ña, fa innahum naka ñoom maa dahaboo demuñu xaqiiqatan ci dëgg-dëgg, wa innama hum naka ñoom ka kanzi saaxibil jidaari mi ngi mel ne koomum boroom miir ba. Waqad yoxti amaana ba dana jox allahu Yàlla man jaa aku dikk fi aaxiri zamaani ci mujjug jamono maa loo xam ne xaja ba foo yiir na ko xan ahlil xasri walis ñooñ jamono ja al awali ji aji jëkk. Fa inna allah naka Yàlla taala ata jox na Muhammadan maa loo xam ne lam yu'ti joxu ko woon al ambiya yonante ya qablahu ci ak jëkkam. Ku ñu wax Abul Mawahib at-Tunisiyu mu tudd Muhammad ibnu Muhammad nee na woon moytu leen jekki di wax naa kilifa yaag Gaa yi dëgg-dëgg dem nañu rek, dem nañu rek, dem nañu rek. Mu ne ca dëgg-dëgg mënees na ne demuñu, ndax kenn ku ne ci ñoom bala ngaa dem la nga yoroon danga ko fi bàyyi, ña ko yelloo yore ci sa gannaaw yore ko. Bu amul sax ñu ko mën a yore, Yàllaa koy denc ba àgg ci ka ko mën a yore mu yore ko. Mel na rek boo delloo ci mbirum Muusa alayhi salaam ak Xadir, ba ñu demee ca dëkk boobee bëgg ku leen dimbali jox leen lu ñu xéewloo, te waa dëkk ba